Di nga bëgg liggéey, waaye boo ko naanee tey liggéey guddi doo gëmmentu, waaye boo ko naanee bëgg a dem entraînement di nga mën a entraîner ji. Kon ñëw na ci waxtoom, ndax fii mu ñëw mooy arène nationale. Lan moo fi xew? Sport et culture. Kon Moustapha, naa la bàyyeeg Black Eagle.
Monsieur Black Eagle, ñu ngi lay nuyu. Développé ñu dégg la.
Ok, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen sant.
Ayca ayca.
Ñuy nuyu ñëpp.
Combat waaw moo gën. Combat ba pare moo gën.
Xanaa bi mooy spécial bool des na.
Spécial baa ngi noonu.
Est-ce que moom la déet paa la? Moom la wala des na beneen?
Ah, des na beneen.
Ñaata combat demagum?
Kon boog ñu taaxirlu, arbitre bi xool na leen ba pare. Huitième combat la.
Huitième combat de la soirée.
Huitième combat de la soirée.
Mbengue Mboro la ak Fils de Lirou.
Ah, arbitre baa ngi leen di xool de. Laay la.
Mbengue Mbor moo féete naka.
Jeex jàmm Boy Waranka bu ginnaaw ray.
Jeex jàmm Boy Waranka sa Boy Waranka c'est un combat.
Ah, jeex jàmm waaw, jeex jàmm la waaw.
Jeex jàmm Boy Waranka àddina la.
Boy Waranka nga dëkk ginnaaw ray. Arbitre sifflé na. Dafa mel ni Boy Waranka moo ñu woon ginnaaw.
Moom nga jàkkaar lool noonu, moom nga jàkkaar lool.
Moom lañ jàkkaar lool.
Waaw.
Boy Waranka moo xaw su taxawaay wa.
Mais Boy Waranka mi màgg na ah.
Ah, dañuy liggéey, xale yi dañuy entraîné.
Macha Allah.
Boy Waranka tànk yi baax na.
Mbaa bu ñu dajee dara du xew.
Ah, Boy Waranka
Ankay.
Mbaa bu ñu dajee doo fi gis lu la jaaxal.
Jeex jàmm Boy Waranka.
Est-ce que ñii duñu xeex doog a bëre? Est-ce que dinañ am round d'observation wala duñu ko am? Dafa mel ni dañoo bëgg a jóg rek nag daal di bëre jeexal làmb ji. Mais fii ñu toll nii ñu ngi leen di déglu, kenn ku ci ne ah sànni na ko kurpeñ.
Kan moo sànni?
Ki sànni mooy jeex jàmm.
Moom
jeex jàmm seen wàllu ndejoor.
Boy Waranka moo ñu woon kanam ni.
Boy Waranka jeex jàmm.
Boy Waranka mépp amul bëri amul mépp. Mépp booy dem demal rek.
Ñaari pied droite.
Waaw, waa yaa ngi dóor mébul. Yow ngay mépp boo xam ne da ngaa bëgg a dóor. Dara.
Dooraan na ko, jël na coup ci bopp. Coup bopp. Door ci bopp nag wóorul ndax mën nga cee damu.
Jeex jàmm. Jeex jàmm seen ndejoor, Boy Waranka seen càmmoñ. Mel ni jeex jàmm. Jeex jàmm tànk ndejoor, Boy Waranka tànk ndejoor. Jeex jàmm dox na ci kawam bu ko jam direct. C'est vrai parce qu'il a donné deux coups direct yoo xamante ne bu ki nekk jigéen a cible bu ko atteindreul. Boy Waranka nag, Boy Waranka il fait le costaud ah.
Waaye Jamaïcain mi ma koy wax nee na ma Bébé Diène dugal na guérison.
Ah, bu ko dugalee.
Ah, bu dugalee guérison moom. Eh attention, c'est dangereux.
Mais li ma jaaxal mooy bu ko dugalee tamit saison prochaine la jëm.
Waaw, parce que moom yaakaar naa guérison ba mu ko amee yàgg na, mais stafam ñoo ne woon foog mu entraîné ba pare
Ah, am na lu xew.
Il faut mu pare.
soog a dugal guérison bi, parce que boo ko dugalee,
Maanaam da ngay pare doo ko bëre.
ndax boo dugalee guérison bu ñu jàppee date du passé 3 mois, moo taxoon stafam bañoon ni du ko dugal.
Waaw. Waaw.
Mais day fekk lamb gi tëj. Boo dugalee tamit lamb gi li tëj compté wul.
Waaw day waaw.
Li tëj compté wul normalement. Parce que déwén tamit ba dañuy ñëwaat ci ngay doog a programme combat yi. Donc à part
Dafa mel ni Boy Waranka moo dem ci docteur bi.
Sa yaram tilim na.
mbër yi may taxal.
Waaw.
Mbër yi dañuy ñëw taxal la par force.
Sa njaboot lañu. Njaboot gi njabootu kanaara la.
Yaa ngi toog ak waa Black Eagle.
Père, ma bàyyi la nga eggale ak ñoom waaw.
Waaw, Black Eagle ñu bàyyi ngeen demaat wéy.
Père, ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm. Di nuyu Fallou Ndiaye parce que liggéey bi yombalal nañu ko trop, daf ñu koy yombalal. Waaw, amuñu fayam nag. Waaw, yàlla mi am fay, yàlla na ko yàlla fay. Parce que lii nekkul lu yomb, lu jafe la.
Lan ngeen séntu woon ci lamb ji par rapport ak seen produit yi?
Waaw, liñ ci seen doon moom wax dëgg na yàlla dafa dépassé suñu xalaat. Waaw, dafa dépassé suñu xalaat. Waaw, kontaan nañ bu baax.
Balaa ak egg lan la?
Ah, waaw,
Waaw, boisson énergétique la.
Waaw.
yan valeur la fi nekk?
Waaw, valeur yi ci nekk am na lu bari, li ci nekk bari na trop, mu ngi nañu bind.
Waaw, da ngay xaw a cof tuuti rek wax luy jëriñ.
Waaw, am na énergie, boo ko naanee da lay sawarloo.
Waaw.
Di la may xam nga kattan te di la sawarloo bu baax.
Waaw. Waaw.
Te am na wér gu yaram tamit.
Maanaam jaarale nañ ko daal ci laboratoire yu mag yi.
Mu doog a ñëw fii.
Vérifié nañ ko, gis ci ay njariñ kese.
Bu baax. Mu doog a ñëw fii.
Ndax di ngeen wéy di ko indi ci làmb ji?
Ah, kon balaa egg
Waaw.
Ndax fii milieu sport la.
Dëgg la.
Pour ñu ànd ak yéen def collaboration.
Dëgg la.
Télévision bi ñu yor di Lutte TV tamit.
Dëgg la.
Ndax pare ngeen pour mën a ñëw jàpp ci émission yi ñuy jaay li nga xamante ne mooy Black Eagle.
Dëgg la. Am na loo xamante ne sax doo ko wax, mais lépp a ngi suñu kanam, dinañ leen seet si yéen.
Waaw.
Dinañ leen seet si te dinañ ci avancé bu baax.
Waaw.
Waaw, parce que loolu moom mënoo koo wax fii, mais dinañ ñëw ba foofu seet si leen, toog ñu waxtaan.
Waaw. Incha allah.
Waaw.
Kon nag léegi fu ngeen jëm ak Black Eagle?
Waaw.
Fu ngeen jëm ak boisson bi?
Waaw, ñu ngi jëm ak moom fu sori. Waaw, parewuñ bu yam.
Fépp ci Sénégal lañ xalaat mu dugg.
Waaw.
Waaw.
Mais nag waroon ngeen ko indi ñun ñu ñam ko ba xam li ci ne.
Waaw, bëggoon nañ ko dugal, mais dañ ne gars yi dañuy bañ, dañuy yaakaar ne dañ koy jox booy ñu koy sànnante fii, xam nga loolu la ñuy daw. Mais buñ génnee dinañ xool na leen si jotee.
Mais balaa lamb gi tas mën ngeen a génn.
Waaw.
Yore seeni kees.
Waaw.
Ñëw jubal si fii doom benn problème.
Non.
Am na yoon fii.
Dëgg la.
Ah.
Non, am na kees yi nekk fii, dañ leen ko indil, mais nee na bu dernier lamb combat bi jeexee desee dinañ leen ko indil.
Waaw.
Waaw. Waaw.
Bu grand combat bi desee.
Waa régie.
Waaw.
Techniciens yi bootu ci suñu ginnaaw.
Dëgg la.
Nekk ci kaw.
Dëgg la.
Nee nañu bëgg nañu ñam Black Eagle.
Dinañ ko ñam.
Te ñu ngi nii ci vitre yi ci biir.
Lamine dina yéeg jox leen ñoom ñëpp.
Dana yéeg jox leen.
Dina yéeg jox leen ñoom ñëpp.
Kon maanaam daal ñu wax ni Black Eagle boisson énergétique la.
Numéro 1 la Sénégal.
Numéro 1 ñëw na ci réew mi.
Merci.
Numéro 1 la.
Bégal sportif yi.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Bégal jeunesse bi.
Dëgg la. Ñu ngi sant Fallou Ndiaye bu baax.
Aha, jërëjëf.
Waaw.
Merci.
Ñu ngi sant Fallou Ndiaye bu baax.
Merci Fallou.
Diop 2 nag ñu ngi koy ñaanal.
Ah.
Ñun ay doomu Yëmbal lañ.
Ah, d'accord, d'accord.
Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd.
Baax na.
C'est bien ça.
Moom moo gën a tax ñu ñëw ci làmb ji.
Baax na waaw.
Ah, c'est bien ça.
Waaw.
Am na solo.
Ok, kontaan nañu bu baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf, à la prochaine inchallah.
Jërëjëf, waaw. Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñaari bëri delluwaat nañ ca, delluwaat nañ ca. Hey hey.
Door na xeex. Eh eh, attention.
Attention, attention coup.
Daa bëgg a fayu. Daa bëgg a fayu, daw na jàpp ko, sol na ko.
Daf ko yee.
Sol na ko.
Kaani ga dëbb na ko ñaar loxo, génne na ko.
Sol na ko. Daa bëggoon a fayu. Day dellu ardo. Dellu na ardo. Dafa tàng, day bori.
Le sang coule.
Père Balla day bori.
Ñu bëri ñu ko dégg.
Bori kan moo bori?
Kii day bori.
Ah, mën naa bori de ndax kurpeñ bu dal moom baaxul.
Waaw.
Gisoo, delluwaat na.
Delluwaat na waaw.
Yéen kurpeñ bu dal ngeen di jaaw rek bori.
Ah.
Kii bu dul kii boriwul, bori mooy ku toog yow kese kenn defu la dara ngay bori.
Ah.
Waaye kurpeñ ci biir làmb moom bu ko tuddee bori, da nga naan chaleur bi ko jàpp. Te encore faj biir bakkan fa muy nàccee daa sori ba akati ko fa day xaw a jafe.
Yombul.
En général dañuy bës sa ñaari bakkan yëpp.
Oh.
Ah, nga xam ne doo mun a wax da nga war ah.
Nañ ko moytoo gaañ rek. Paquetage ngi noonu, père. Paquetage, paquetage, yow lu waral nga ñëw?
Paquetage, paquetage.
Da ngay contesté wala ngay sant si waa Guédiawaye?
Waaw, damaa bëgg a contacter, bëgg a am ñu ma gërëmaale quoi.
Non, paquetage bëre nga bëre bu rëy.
Ah.
Paquetage bëre nga bëre bu rëy.
Billaay.
Ki mooy Sentel 2. Sentel 2 tam bëre na bëre bu rëy. Waaye nag xam nga ngay conteste, waaye conteste waaye damay teel a wax ne la.
Ah.
Contesté kay mënta nekk.
Ah, xam nga ngay conteste, waaye conteste waaye jël bi ñu daan rëy na.
Ma ne ko contesté kay mënta nekk.
Waaw, mënu dee ñàkk.
Waaw, kooku mun dee ñàkk si yéen ko bokk. Waaye gars yi ñaari mbër yaa ngi ci, ñaari mbër yaa ngi ci fii. Waaye mais mbër yi man lañ toppee Mboro. Ku ñëw rek toog sama wet. Paquetage seen ndeyjoor, Sentel seen càmmoñ.
Sentel.
Dañoo bëre, kii arkatam ubbeeku na, kii tam arkatam ubbeeku na. Waaye ñu bëre bu rëy, bëre 5 minutes mi-temps. Ñëpp sentir na ñoom ñaar bu ñu daanante sax c'est pas grave parce que kenn démérité wul. Finalement nag Sentel moo daan ki nga xamante ne moom mooy Paquetage.
Paquetage.
Paquetage ak Sentel, ñu bàyyi na micro yi. Waxante leen jàmm ak teraanga ñu dégg leen. Sentel, yow paquetage déjà dañ lay laaj.
Waaw.
Lu doon say tànk.
Waaw, damaa bëgg a xoolaale làmb ji, am ñu ma santaale quoi.
Jox ko lamb ji.
Kon jox leen ñu ko en attendant. Jox leen ñu lamb ñu xool ko ñoom ñaar, loo ci bëgg a xool, loo ci jaaxal?
Jox ko lamb ji.
Waaw, daa am lu ma bëgg a xool rek.
Ndax samp nga bopp wala samp bopp?
Waaw.
Te bu en tout cas sa bopp bi tax na suuf.
Waaw, ma xool rek.
Parce que ñu xool. Gars yi wul nekk samp bopp wala sampul bopp.
Dafa mel ni ñoom ñaar doyalaguñ ci bëre bi.
Non, daal ko li ñuy bëgg daa neex nag.
Li tax ñoom ñaar ñëpp ñu ànd ñëw.
Li ñu bëree daa neex, xool ña ngay mente ndox. Ña ngay mente ndox, ñaari mbër yaa ngay mente ndox.
Ah, mais noonu la, il faut fair play. Fair play, lamb day jeex.
Mais Pala sànq maanaam la Pala 5 minutes.
Aja combat.
Ah.
Ñëwalaat na ci combat ba pare.
Ngeen toog tuuti xaar combat bi jàll.
Dellusiwaat nañ ci.
Waaw.
Arbitre sifflé waat na.
Jeex jàmm Boy Waranka.
Boy Waranka seen wàllu càmmoñ.
Nañu bëre bàyyi xeex bi.
Jeex Jàmm seen wàllu ndajoor. Bo Jeex Jàmm.
Lamb xeex ci la bokk.
Jeex Jàmm moom feeling. Boy Waranka, Boy Waranka il fait le costaud.
Nañu bëre. Waaw.
Il fait le dur.
Waaw.
Combat bi mooy
L'autre est plus balance, plus souple.
Sentel Junior Paquetage mooy septième combat.
On verra. Ah, tu as vu, gis nga.
Xeex nañu.
Deux directs du gauche, deux doublé du gauche.
Waaw waaw waaw.
Waaw.
Doublé du gauche. Si xool kii da nga fayoo.
Day cengu, day cengu, instant day cengu.
Day jëngu.
Day cengu, mi ngi jël ay coups.
Day jëng.
Daa bëgg a fayu par attention, double branchement de jambe.
Déedéet.
Ku song ki tànk yaay daan. Ku song yaay daan.
La ñu ngi xeex de.
Attention, avertissement. Ah, encore direct. Il avance, il est plus intelligent, tu as vu.
Bien. Boy Waranka.
Ay coups yu jub lay dóor. Boy Waranka.
Boy Waranka.
Ay direct yu baax lay jam.
Boy Waranka tey daa mel ni daje nga ak njuuma de. Ndeysaan.
Ah, door na laaw bu dal.
Ah, ki day sëgg dóor.
Dooraat na la.
Ah.
Dóor, attention.
Door na ko.
Waaw, Boy Waranka nag bu la ko defee am dalee xam naa metti.
Laaw bu dal la ko door.
C'est-à-dire Boy Waranka ay kuuram jaarul yoon, mais bu la dalee c'est dangereux.
Waaw, ponkel la de.
Ça peut être dangereux. Boy Waranka ba
Fii nag jàppante, ah, caxabal.
Caxabal bañ na.
Jeex Jàmm ko bal. Jeex Jàmm bal na ko, mu ko bëgg a génne wala ko bëgg a xawal. Laal na ko mu bañ. Mu koy forcer pour mu génn, ma ngay bañ.
Da ko bëgg a génne pour mu am avertissement.
Am benn, am benn, waaw, boo amee benn day gagné.
Ah,
Boo amee genn moom mu mën a jël sukkandiku. Boy Waranka moo ko bal ñaari loxo. Ah, safar lañ bal ñaari loxo. Jeex Jàmm ko bal ah.
Mais fii nag dañoo jàppante jàppante coono, maanaam jàppante boo xam ni dañoo sonn.
Arbitre baa ngi wax ak jeex, mi ngi wax ak jeex. Arbitre baa ngi wax ak moom parce que
Mi ngi koy xëcc.
Arbitre bi xam na jàppante noppalu lañ jàppante.
Boy Waranka adversaire moo gën a bëre tuuti quand même. Jeex Jàmm moo wone offensif.
Da koy génne. Da koy génne.
Ah, da koy jox, da koy jox.
Génnandoo, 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 génnandoo.
Dara xewagul. Oh.
Fii waruñoo jox kenn avertissement am.
Ah, ci yoon,
Waaw.
Ah si, ah si, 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 si.
ci yoon.
Kii dafa wone offensif am depuis géew bi. Loolu ça joue te gars yi xamuñu ko. Dafa wone offensif am depuis géew bi. Bu demee ba foofu bu génn amee rek déjà dellu na ardo, mais bu ñëwee ragal naa mu joxaat ko avertissement.
Day dellu ardo. Aywa, waxal ak kooku paquetal.
Aca aca aca, bisimilah fils, ñëwal, yow la ñuy déglu.
Ah père, dama bëgg nga waral ma combat bi quoi.
Aca, nee na nga woon ko combat bi.
Numéro 7, numéro 7. Mi ngi noonu, waaw.
Septième combat woon leen ko. Ñoom ñoo nekk nii.
Waaw.
Combat baa ngi nii. Am njaay nga jël tànk ba. Wañ ko mu dem bay toog teg loxo ndajoor ba. Ànd ak accompagné la. Suul sa bopp.
Jël bu leer la.
Nangu nga. Nangu nga.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Booy li amul sax discussion.
Aca, waxal ak moom.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi jégalu ñëpp nag.
Wax leen yéen ñaar.
Waaw, ñun liñ naan ki dul may sa bopp lu la Yàlla may da ngay jël. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax ndax doomu jàmbur yi ma doon daan gënuma leen quoi.
Waaw.
Di santaat sama waa koñ, aw ma seen fay, sama waa koñ aw ma seen fay. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais bëre bu rëy nga bëre ah.
Billaay père.
Bëre bu rëy ngeen bëre yéen ñaar, bëre bu rëy ci moom ak ci yow.
Waaw,
Xool combat bi, combat bi métti ngeen bëree.
di santaat,
Aha. Boo bee xam.
Fii la gën a leer ak agalil.
waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di sant ñëpp ñu jàpp si làmb ji, di sant ñëpp li jàpp si làmb, di jégalu ñëpp nag, di jégalu ñëpp ni gars yi aw ma seen fay.
Noonu la.
Làmb la woon rek, maa ngi jégalu ñëpp, di santaat Yàlla, sama yaay aw ma fayam, sama waa koñ, waa Paquetas, waa Cosaan, waa TK, grand yooyu aw ma seen fay.
Moom benn problème.
C'est comprendre nga, ñu jàpp si làmb, surtout ñoom Assane Balla Gaye, ñoom Ron, ñoom ñëpp. Maa ngi santaat Yàlla daal bu baax. Xëy na li moo doon li gën si ñun quoi. Ñi ngi jégalu ñëpp nag, ñi ngi jégalu ñëpp.
Am na solo noonu waaye c'est vrai.
Waaw,
C'est nice pour nga jégalu, mais lamb c'est comme ça.
waaw, Yàlla na ko ndam li jig, Yàlla na ko ndam li jig. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah. Aca Sentel toogal, Sentel toogal yow. Sentel toogal. Sentel am solal. Mais sama yére yëpp taxal ngeen ko mbëri ndeysaan. Ah? Sama yére yëpp taxal ngeen ko Sentel. Sentel dinañ la laaj d'abord. Combat baa ngi ni, ah non, comme may ñu combat bi jàll.
Arbitre sifflé waat na diggante Jeex Jàmm ak Boy Waranka, Père Pala Diop.
Jeex Jàmm. Jeex Jàmm ba toujours mooy.
Waaw, arbitre sifflé waat na.
Mais Pala ba léegi Jeex Jàmm mooy diriger.
Ñi ngi continuer ñoom ñaar, kenn ku ci nekk di wane sa bopp.
Mais Jeex Jàmm mooy diriger Pala.
Mooy diriger combat bi, donte sax adversaire am dem na ardo ñëwaat, mais loolu yàgg na am ci làmb.
Gis nga arbitre baa ngi wax ak moom ba tey.
Li am solo mooy kan moo daan la ñuy wax.
Ah kay.
Mbër yàgg naa dóor mbër bañ mu sonn ñu daan ko.
Direct. Ah kii direct yu baax la ama Jeex Jàmm.
Ah, temps ba jeex na,
Mi-temps.
Mi-temps, mi-temps.
C'est la mi-temps.
mi-temps nanu.
Ñu ñëw ak Sentel.
Waaw.
Sentel ñëwal bu micro baa ngoog, waxal li nga bëgg a wax.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Sañ-Sañ bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Lamsaar Bolok 16 bi, waa Ginnaaw Raay, avenue de Thiaroye-sur-Mer. Képp kuy bëgg Sentel Junior rek, nuyu naa la, sant naa la. Di sant sëñ Fallou Mara, ay Aliou Fall, Cheikh Tidiane Ka, waa daara ji, sama waa daara ñu naan maa ñoom ñoo jàngandoo ak sama boy may ànd guddeeg bëccëg. Di sant Père Fall. Père Fall kooku daa sonn si man depuis maa moom xale ba léegi ñooy ànd. Su ma amee combat du yendal du fanaanal, barke Serigne Touba. Di sant tamit kuluna yëpp, ay mbal, ay welbek.
Sa diggante ak Sentel numéro 1. Am mbokk ndox seen diggante wala dañu ko tuddee noonu rek?
Sama nijaay la, sama rakku yaay la.
Est-ce que xam nga ne kooku mënoon a bëre la?
Ah,
Est-ce que xam nga ne kooku champion Sénégal la waroon bokk ci bëre? Léegi moom Sentel bàyyi fi bëre bi dem yoonam.
kan Sentel? Waa déggoo Olof Njaay naan la cat su rayul see mal. Ah, cat baaxul.
Lan nga ko mën a yóbbante moom Sentel moom?
Sentel di leen wax ne gis naa jàppale bi yëpp, ay ñoom Sentel, ay Baye Ndiaye, ay Fëgala, maam waa Lamsaar yëpp gis naa seen taxawaay, ay capitaine Jabaay.
Ana Sentel daa ñëw.
Sentel ñëwul, Baye Ndiaye moo ñëw.
Baye Ndiaye laa bëgg a wax, Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye moo ci kaw.
Ndeysaan.
Mais gis nañ ne bëre nga bëre bu rëy.
Waaw.
Féete nga waa ji suuf, waa ji féete na la suuf. Mais fan nga jàngee li nga xamante ne moom te yow normalement da nga waroon tëj. Ni mu la jàppee da nga waroon toog. Foo tàggatoo ba tooguloo ba daan waroon daanu daan.
Waaw Moustapha, xale bi ma ko gisee mu bëre ci ginnaaw ay combat ci ginnaaw laa ni nañ ko préparé, bàyyi ko xel,
Père man mbër laa de.
Waaw, mën naa nekk mbër.
parce que Finition lay bëre.
Ñaari mbër yi nañ paala.
Maanaam
Ay ñu dem ci combat bi.
Mi-temps bi jeex na, bëgg nañ 5 minutes.
Aywa. Aywa,
Comme ni Sentel bëri woon 5 minutes dem mi-temps.
Oh, combat bi métti na ci Boy Waranka.
Ah kay.
Waaw, metti na ci moom parce que moom it dafay défendre.
Waaw.
Te combat bi dafa waroon a offensif.
Pourtant mu ngi ñëw de, mu ngi ñëw de.
Jël na ko.
Waaw, loolu moo baax.
Pourtant mu ngi songu de.
Boy Waranka.
Mu ngi songu de. Dañ ko
Moom lii mu def loolu la waroon def depuis départ bi.
Mi ngi jëli de.
Waaye na moytu.
Am song am jàppante.
Na moytu waa ji fàqat ko.
Ragal naa sax Boy Waranka épuisé
Te Boy Waranka ah.
Déedéet. Zongale mu bañ.
Zongale mu bañ.
Kootu.
Kot ah ba ngay
Zongale mu ngay bëre. Daan na ko. Boy Waranka daan na jeex jàmm.
Bi mu wutee rek dafa daan.
Boy Waranka jeex na jàmm.
Boy Waranka Boy Waranka.
Dafa wëri ci victoire bi.
Mooy li ma la wax.
Waaw.
Bi mu commencé défendre.
Boy Waranka
Gisul dara, mais bi mu demee wuti.
Waaw.
Bi mu demee wuti am na dara.
Combat péno.
Lii bu yàgg la woon.
Gagné na.
Combat bu métti.
Difficilement.
Te Boy Waranka néewul doole.
Déedéet.
Bu depuis départ bi bu forcé woon combat bi.
Il a souffert.
Lamb ji lii ko ci dal du ko ci dal.
Il a souffert.
Kii ma lay wax nag mu toog nañ ko jàppale. Xale la, mi ngi ñëw. Bëre bi muy bëre tege na ci yoon, bëre bu rafet lay bëre, ndamu tayam bi rek wane na ko. Kon nag na ko ñëpp jàppale ndax bokk na ci xale Lansar yi nga xam ni war nañu mën a ñëw ëllëg ci làmb ji.
Aja boy, mais boy lan la looy jooy?
Yaay jël.
Jooy ma.
Yaay ñëw, yaay ñëw.
Kuwee dal rek.
Waxal Sega gën a mën ñi ngay gërëm.
Ah, kuyee dal.
Sa kàddu gu mujj.
Maa ngi sant waa Lamsar, di sant waa Lamsar, di sant waa Thiaroye Géej, waa ginnaaw raay, bloc 16 bépp. Di wax tamit bi ci deex nag ma xaar, maa ngi ñëw. Saa boo paree si naan di xaar rek maa ngi toog di xaar.
Ah.
Waaw, di ñaan ak bloc 16 bépp nag.
Non, attends, attends. Nga ni Dame Senior.
Su paree maa ngi xaar.
Xanaa da ngeen am règlement de compte yéen ñaar.
Lamb la, lamb mbayaan la, mbayaan.
Père wuyul.
Gone yee ko soxla.
Dame Senior la laaj.
Ah, il est fort ce gars-là. Hein. Boy Waranka, il est très
Ak lu mën a xew digganteem ak Ndande.